والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Kuréelu yaatal mbindum alxuraan bu C3S biy taxawu jongante bi ñuy amal jëm ci mbindum alxuraan moo yëgal ñépp, rawatina ndongo daara yi, ne gannaaw diir bu yàgg bi ñu ajandi woon bépp activité jëm ci amal boobule concours di édition 2020 2021, mu ngi xamal candidat yi jotoon a déposé ne dooraat nañu liggéey bi. C3S mi ngi xamle ne ngir wéyal liggéey boobule, liste candidat yi jotoon a déposé daaw rek la ñuy jël. Ci loolu danañu def tànn bu njëkk bi 25 ci weeru novembre 2021 ngir jël ci ñoom 40 yi war a jàll ci xaaj bu njëkk bi. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Barki Serigne Saliou. Asalaamaaleykum mbokk téléspectateurs yéen xam ne yéen a ngi topp seen chaîne Rafah TV, émission Jàmbaar ca waar wa. Tey nag ñu ñëw fii ci Touba tali bu bees, fii nga xam ne mooy syndicat xaal. Ñu fiy fekk ay jàmbaar yoo xam ne gaynde lañ, macha Allah, saa su nekk ñu ngi fiy daan seeni doole. Kon nag ñu fi bëgg a xam ndax période xaal instant yi bari na, ñu xool ndax qualité bi yomb na wala yombut. Su ko defee rek dañuy dugg si biir daal di am ñu ñu waxtaanal, ñu joxe ay leeral. Kon ma ànd ak sama caméraman rek mu topp ma ñu dugg si biir. Rafah TV ñoo ñëwoon fii ci pàkk xaal di fi fekk jàmbaar yi nag, ñuy tànn kenn ci ñoom. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak yow, nga jox ñu ci ay leeral ci biir xaal. Waaye nag dañ lay wax ne tur bi naka la balaa ngaa tàmbali.
Man Mori Fam laa tudd, dëkk Touba Sexaw ga, Darou Manaan. Fii ci Darou Manaan laa dëkk, waaw.
Waaw, kon nag ñu bu joxee bu ñuy tàmbalee mooy xaal fan la cosaanoo ba fii ci Touba?
Cosaan li fi ma xam, fi ma ci xam, mi ngi juddoo ci ministre Batoor Diop. Moo jëkk a jënd, moo jëkk a jële Hollande lu mat 12 kees, 94, 95. Mu jox ci sëñ Moussa Bassirou, mu bay ko Poroxaan, mu bay ko jox ko, mu jox ko Ahmed Niass, mu bay ko kii, mu bay ko ñàgg. Mu jox ci Dawda Diagne mi nekk building, mi doon liggéeyee building, mu bay ko ñàgg, mook Batoor ñoo digli ko ay tool. Mu jox ci El Hadj Ousmane Sall, mu bay ko Noto. Kooku baykat yi, kàngami baykat yu mag yi booba moom ñu ngi noonu fii ci Sénégal. Ba ñu ko ñoralee, nu koy jënd di yóbbu syndicat, maag Cheikh Darou Thioune sancub siin ak góor gu ñu woon naa góor gu ñu daa wax xaar ñang, ñu nekkoon marché Castor.
Boobu mën nañoo xam yan jamono la ci ay at yi at yi?
Moom laa la wax, 94, 95. Waaw, wax naa la ko. Léegi bu nu ko chargé ci poso, yóbbu ko sandiniéry, dañu naan bu leen ko indi bu subaa, bu gannaaw subaa ngeen ñëwaat, ndax naari Beyrouth yi kese ñoo koy jënd, te bu baree ci seen bët ñoom duñu ko jënd. Kon bu subaa bu leen indi nag leen ba gannaaw suba. Noonu lañ ko daa jénnale. Waaye booba taxul xaal dox. Waaye li tax xaal dox dëgg-dëgg, sëñ Moussa Bassirou moo ko bay ñàgg, moo ko bay fële Poroxaan, kenn jëndu ko, mu yàqu ba jeex. Mu toxal tool ba andi ko Pout, andi fa Ousmane Sarr. Ousmane Sarr sanc Ndong la dëkkoon, sanc Ndong la dëkkoon. Moo nekk ca tool ba, moo nekk ca tool ba bi muy faatu. At ma ñu ko jëkk a bayee foofu Pout, dañu doon maye xaal ji. Bu ñu tracé teg ko ci wetu tali bi, borom oto yi jaar di jënd ndànk, di jënd ndànk, ku jeexal dem jëliwaat ca tool ba sag paan, kenn jaayu la ko.
Ba ca déwén sa léegi Ousmane Sall di leen ko jaay, ñu tàmbali koo jënd.
Maanaam gis na daal.
Gis nañu mi ngi yokk, ñu commencé jënd, ñu ngi jënd njariñ, ñu commencé jënd. Kon moo ko yaatal. Bu ma la nee moo ko yaatal, kon sëñ Moussa Bassirou moo ko yaatal fii ci Sénégal. Loolu man xam naa ko ci diggante boobu ci xaal. Maanaam xaal nag moom ak bépp fruit bu mën a doon, taxanum guddi la. Kenn mun laa wax ni lii la ciy gagné wala lii la ciy perte. Ginnaaw mbirum giliñ la, lu ñuul nga for, lu ñuul nga for leew, mën ngaa leewu giliñ, mën ngaa leewum ñàngoor. Leewum ñàngoor mooy jënde 10 ba noppi mën laa fexe ba gis juróom yoo jaaye, te loolu dina ci am. Mën ngaa jënde 10 ba noppi 20 taxawu la, nga lànk ni doo ko jaay, te di nga jaay lu ko ëpp. Kon taxanum guddi la, mu ne su laa leeral bénéfice bi ak pertement bi, ku la ko wax da lay nax. Loolu daal moom xam naa ko.
Ñu gis ci jamono yi boo xaal bari lool, ñuy xam laaj ba xam ndax yomb na wala yombut itam tamit, naka ngeen koy amee jamono ji mu toll?
Fi mu ne moom yomb na, ndax marché yëpp a ko am daanaka. Xaal moom bu jógee bépp marchandise bu mu doon, bu jógewul benn boor, bu dee jógee penku ak sowu ak Bawol, foofu dem jëlee ko fa rek, xamal ni bagage bi yo mënta seer. Fi mu ne mu ngi jógee Saalum, mu ngi jógee côté Afe Jolof, mu ngi jotee jógee boori Darma, mu ngi côté bu nekk lay jógee.
Waaye yéen moom, yan anam nan ngeen ngi def ba xaal bi yegg si fii ak dëkk bi ngi muy jógee, ndax sori na ak Touba wala?
Sori na, ndax man barki démb rek maa ngi jógee ba Kaarang di ko fa jënd.
Yan jafe-jafe ngay am ci yoon bi?
Non, aw ma ci benn jafe-jafe nag.
Xaal itam ñu gis ne dina yàqu tàngoor, léeg-léeg day faral di yàqu lu bari.
Xaal bi fi mu daan yàqoo moom passé na ko, fi mu daan gën di yàqoo passé na ko.
Kon instant yi ku ko indi rek di nga xam ne tawféex lay doon daal, dara du yàqu ci yoon.
Jamono ji daal moo gën a baax ci jamono yi ca ginnaaw. Xam naa léegi la gën a néew pare, waaye pour yàqu bi moom passé nañ ko, ndax bu ndoxu taw mi jeexul ci la yàqu bi gën a bari.
Waaw, ñuy faral di gis lu baree bari ñu naan bu ndox baree xaal day bari, loolu itam doon nañu bëgg nga jàng ci ay.
Lépp luy law, bu ndax xawee aw manquement moo ëpp ci doole, mu gën a am mu bari, mu ndox mi ba bex bexi bari bari dëgg-dëgg. Waaw, bu fekkee ndox mi dafa am écartement, ay diggante yoo xam ne ndox mi day manqué, ndox mi di manqué, luy law lu nekk ci ngay gën a am kattan pour law, ci ngay gën a am kattan pour meññ. Waaye bu ndox mi dee sotti ko pour toujours moom, nam war a mel dëgg-dëgg du ko mel.
Ñuy gis bu ngeen di jaay xaal, dañuy gis ngeen di tam-tamal xaal bi mbala nga ñu koy dóor, léeg-léeg sax dañuy gis ñu koy bërëng di xool ndax ñor na wala ñorut. Loolu naka ngeen di xamee ndax ñor na?
Ñor gi ñun ñi koy jël moom, ñor gi ca tool ba lañ koy xamee, ndax ñaari xob yi dar sa xaal bi, ñaari xob yi ko dar bu soonee rek ñun xam nañ ni ñor na. Am na lu mel ni rësool bu fa nekk tam, boo ko gisee mu wow it xam nga ni ñor na. Ñun ci ñaar yooyu la ñuy takk ñoru xaal, waaye duñ ko takk ci xool gi. Buñ ko xoolee, boo ko xamee dëgg sax, boo xoolee nii rek di nga xam ñor na wala ñorul, waaye bu dee ca tool ba moom noonu nga koy gën a xamee.
Waaw, ñu gis ne ñu bëree bëri ñu ngi ciy dugg di jaay, waaye noonu nga ko ci xamee, ñoom xamee wuñ ko ci.
Waaw, xamee wuñ ko noonu, waaye mbir sax di nga ca am xam-xam, te xam-xam ba nga cay am sa saas du ca toll noonu. Maanaam xam-xam mi ngi am sa saas du ci toll noonu. Di nga ci dugal nit sax mu ëpp la ci saas. Sun borom mooy dogale noonu. Ndax lii ma la ci wax, am na ñu bari ñu ko xamul ci xaal, waaye ñoo ma ëpp saas ci xaal. Xawali wala.
Dëgg la. Kon nag ba tey, ndax yéen bu xaal amee période bi mu bari lool, da ngeen ci nekk di jaay, waaye bu xaal jeexee da ngeen di toogaat di xaaraat yeneen anam?
Fii mosuñoo toog benn yoon. Ñii ay góor dóor waar toujours lañu. Dañuy jënd xaal di jaay, waaye ni ñuy jëndee xaal di jaay, noonu la ñuy jëndee orange di jaay, di ñu jëndee mango di jaay, di ñu jëndee clémentine di jaay. Li bépp fruit bu mën a doon fii ci Touba, dañ ciy dugal suñu loxo. Même di tax sax boo demee marché orange ngay fekk fa dàmba yi.
Waaw, kon yéen daal waxtu wu nekk, anam wu ne ak li muy liy ñor rek.
Liy ñor.
Saa yu ñoree rek ngeen indi ko ci syndicat bi daal di koy jaay.
Syndicat bu mag ba sax dëgg ma nga fee. Fii dañu fi escale rek pour affaire xaal, waaye mango jeeg orange beeg yëpp fa muy wàcc ma nga syndicat, mi ngi biir Daaru Manaan ca kaw.
Macha Allah. Kon nag kon ñu ngi amaan mbégte ak contentement bu baax a baax bi ñu fekkee suñu baay fii tey ci tali bu bees, mu joxe leeral yu am solo. Kon xaal tey njariñam lépp si sëñ Moustapha Bassirou ci la tàmbali.
Bassirou, sëñ Moustapha Bassirou moo ko yaatal dëgg-dëgg nag ba mu doxee nii. Te lii ma lay wax nii, bu ko mag ñi déggee dina xam ne nii la amee. Ñang Saar moom mu ma la wax ni la moo nekkan ca tool sëñ Moustapha Bassirou, bi mu wàccee liggéey, soxnaam su ndaw safa ne sama jarbaata ko yoroon muy Cheikh Sarr. Kon foofa maam xam naa fa lu wér, waxewu ma la ko maanaam ay defe naa ak dama koo fekkee, dama koo dund. Mbayum xaal moom fii ci Sénégal lu ci waaye jariñoo sëñ Moussa Bassirou la. Maa la wax loolu.
Macha Allah, yal nañu Yàlla yokkal leeram.
Ba mag ñi dégg ko de, dañoo xam ne li ma la wax nii dëgg la.
Dawda Diagne mi ngi woon building. Batoor Diop barki démb rek la wàcc liggéey, ren la wàcc liggéey. Moom moo indi woon keesi xaal yi fii, moo ko jël. Bu dul loola booba bi nga xam ne xaalu pastèque boobu dikku fi, te booba xaal bu ñuul bi la, bu weex bi dikkagul. Ginnaaw bi la indi bu weex bi. Waaye booba noonu son connerie bi la ñuy jënd di ko jaay ak malon bi nga xamante ni son connerie mooy bu soon boobu bu xaw a gudd bi. Beneen bi ci des mooy malon bi nga xam ne dafa mel ni xaali mbët, moom lañ daan jaay booba pastèque amagul. Kon man xaal yàgg naa ci yëngu, chance si laa amul rek, chance bi laa ci amul rek, waaye yàgg yàgg naa ci yëngu.
Yal na Yàlla jàppale la. Kon sëñ Moustapha Bassirou, yal na Yàlla yokki leeram te taas ñu ci barke, macha Allah, borom mbég meeg taar wi. Kon nag amoon nañ mbégte ak contentement bu baax a baax bi nga xamee ne ñu ngi fii tey ci Touba Tali bu bees, fekk fi ndaanaan suñu baay bu ñaawut bi, macha Allah, Baye Mori Fall. Doon Baye Mori Fam, doon jàmbaar, doon ancien nag, wax dëgg yàgg ci depuis 95 ba tey mi ngi ci xaal, wax ñu lu bëree bëri ci njariñu xaal. Kon képp koo xam ne rek ay dégg nga ko te bàyyi nga ko xel, kon nag mi ngi noonu. Xaal wax nañu naka lay ñoree, nan la ñuy def ba xam ne muy ñoree, bu gàjjan bi woowee mu ne dina ñor, bu ko ñaari xob yi leewoo tamit dina ñor, macha Allah. Kon nee na période bi ñu toll daal xaal du ci yàqu. Kon nag bàyyi ñu bàyyi la rek nga tàggatoo sa kàddu gu mujj.
Sant di leen gërëm. Yàlla na saa borom dolli leen wér ak wërsëg, dolli leen xéwal ci kattanu Yonent barke Sëñ Tuubaa ak Seera Faal. Jërëjëf, jërëjëf.
Amiin, jërëjëf. Kon ñu ngi waat fii rek ci tali Touba tali bu bees, fekkaat fi ay ndaanaan ni ma koy faree di waxee saa su nekk rek. Tey ba tey ñu demaat ci ndaanaan wi nga xam ne moom lañ fekk si waat ci kër gi. Salaamaaleykum Baye.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Tur bi naka la?
Ousmane Dieng la.
Baye Ousmane, ñu bëggoon a xam xaal tey ndax période bi ñu gis ni bari na, ndax cher na wala cherut?
Waaw, période bi nag moom gënoon na bari, jamono si ginnaaw la gën a bari. Instant yi moom dafa xaw a jafe tuuti, moo tax prix yi aju. Mais jamono ci ginnaaw poosé loo mos a am da nga am poosé, mais 50 000, 75 000 da nga am poosé. Mais instant yi moom poosé yi xaal bi daal yokk na daal. Waaw, parce que Jolof moom foofu la daa jógee, te Jolof ak foofu moo jóg wàññeeku na bu baax, parce que ñu dem côté Saloum, foofu daal la ñuy jëlee xaal, moo tax xaal bi seer fii nii, mu commencé seer daal.
Ñu gis ne yaa ngi wàcce camion xaal, ñu fekk la nii sa place, ñuy laajte ndax camion bi seer na wala seerut.
Waaw, camion bi moom seer na, parce que camion ñu ngi ko jëndee ay 1 million 400, 1 million 500, waaw, ba 1 million 150 mille daal doon ko jënd fii nii. Te jamono yi camion ñu ngi doon jëndee ay 800 000, 700 000, gën a xam gën ngaa bëri, mais fii nii daal seer na daal, ay 1 million 400, 1 million 500 daal la ñuy jënd fii nii camion.
Ñuy xool ba xam tamit ñuy laajte ndaxte dinay am ay jafe-jafe yooyu jànkonteel wala déet, ndaxte fi nga koy jëlee sori na, ndax dina am lu yàqu wala da ngeen ci du yàqu, li yàqu du bari.
Non, dina am lu yàqu. Est mooy nag période bi daal xaal nawet bi daal moo ëpp lu mu yàqu, mais bu dee xaal lool bi moom li muy yàqu du bari. Xanaa kay transport bi camion yi moo seer rek. Waaw, transport bi moo seer, mais li yàqu moom instant yi du bari lool lool lool. Dana am yàqu nag, ndax camion moom boo ko chargé mu dem ba ñëw fii Touba, il faut am lu yàqu, mais yàqu taxul mu bari noonu daal. Nawet bi daal lay gën a yàqu daal.
Douanier yi dañ leen di faral di sonal ci yoon bi wala?
Douane yi moom dañuy sonal trop, parce que douane boo egg mu jox ma la tees, te am na ci douane yoo xam dañ la laaj tees ba pare bëgg laa ñaan xaal. Man nag du ma ko nangu. Man su ma laajee tees du ma la may xaal, su ma la mayee xaal doo ma laaj tees, mais may la jox la tees jox la xaal, man dama koy bañ moom.
Maanaam koppar yi tamit dañuy bëgg, dañ la koy laaj bëgg laa laajaale xaal wala?
Waaw, dañ la ñëw tees nga yëkkati 2000 francs jox la, ñu ma may ma xaal. Man nag su ma ko defee damay lànk, dama leen naan su ngeen bàyyee tees bi daal mën na maa may xaal, mais du mun maa maye xaal joxe tees, kooku moom du ma ko def.
Macha Allah.
Waaw.
Ñuy laajte ba tey itam, ñuy gis léeg-léeg camion luy mel ne Mbàkke Touba, luy mel ne sareet itam da ngeen koy chargé fii di leen ko jaayaat, loolu ndax dinay cher wala?
Waaw, parce que am nañ suñu client yi ñoom noonu la ñuy def, parce que même moto bee ngay gis ne sama client lay yóbbul quoi. Moom moto bee moo fi ne ak sareet yi. Léeg-léeg nga client boo amee oto, client dañ lay woo ñu la jaay ma puusa wala xaaju puusa, su ko defee sareet yi ñoo koy roñ di yóbbu. Sareet yi tam am ñoo xam ne dañ leen di lebal rek, mais lebal it léeg-léeg mu am ay jafe-jafe, parce que nit parce que da nga leble oto ay 1 million 500 mille, daanaka soo fay ko 400 000 day des ci àll, duñ la fay.
Luy waral loolu?
Waaw, xanaa da boo am, xam nga jamono yi dafa doy waar, am na ñoo xamante ni na dañuy fay bor, am na ñu fay bor, boo waxee ñu ne xaalis dafa yàqu, loolu jafe suñu jafe-jafe la.
Maanaam da ngeen koy bañ a lebalati njóobee ni rek te xool njaayee ni nga xam ne ñoom, xam nga ñoom moom nu mu mën di mel dinañ leen ko fay. Waaye itam képp koo xam ne it moom nga sarseel muy yóbbu dëkk ak dëkk, bu xaaj bi yàqoo yow yaa koy garanti wala?
Waaw, parce que fii nii ñun li si suñu problème mooy nit day jógee Saalum ñëw ni la jaayal ma, nga jaayal ko oto mu génn ay 1 million 500 wala 1 million 300, Léegi yow benn 100 000 nga ci am wala 75 000. Yow soo fay ko waatee, parce que sa 1 million bu génnee, la ci des ci àll bi lay nekk. Te bu fekkente yàqu, non non, am na duñ fay bor, am na day yàqu, am na duñ fay. Li ko defee, yow yaa yëkkatiwaat sa poos, remboursé ko féete client yi. Waaw, te man xaal moom mooy sama liggéey. Man noor rek la, xaal rek laay, moom laa xam.
Noor ak nawet yëpp xaal ngay liggéey. Maanaam xaal moom saa su ne day faral di am wala du jeex tàkk, day am période boo xam ne day bari, am période boo xam ne day yemamaay. Ci yow moom sax.
Maanaam bii bu jeexee, suñ toogal mat ay vers ay fan yooyu daal, ay maanaam ay 45 jours wala 40 jours, goana bi mooy commencé. Ñu ngi koy jëndee côté Gelor ak Sandiara, foofu laay jëm jënd goana. Man noor rek la, man xaal laay jaay, xaal rek laa xam. Waaw, lu ma am ci laa ko am, maa ngi sant Yàlla baax na. Waaw, ndax lu ma ci am ci laa ko am.
Maanaam jeexut daal nga toog croiser la say
Non non, du ma ko def. Su jeexee ma dem ci mango ji, dem jaay mango. Xaal moom baax na ci trop. Waaw, xaal moom macha Allah. Xaal daal maanaam ni ma ko mën a mooy soo lekkee pare lekk ko daal, maanaam baax na daal. Waaw, taw feex la daal, macha Allah. Waaw, ak yi sant Fall ak Ñang.
Macha Allah, kon rek bàyyi ñu bàyyi la nga tàggatoo sa kàddu gu mujj rek.
Waaw, maanaam comme la waxee rek, moom client yi nañuy jàppale bu baax, lu ñu leen jàppale dana baax, ndax parce que comme que ñoo bokk liggéey, mun ñoo bàyyante. Suñ leen lebaleen, suñ jaay nañu indi liñ moom ñu jël ko, parce que dina ci baax lool. Ndax nit bu nit ki jógee fa nekk Kaolack wala foofu ay Sorokoñ yooyu, ay xende, ñëw indil la oto, nga jaay ko pare, mu nekk ay 1 million 500, yow da nga fay borom, mais client yi ñoom duñ fay ba matal. Il faut mu am restant. Ousmane Dieng la, Ousmane Dieng, waaw.
Jërëjëf Baye Ousmane, jërëjëf. Waaw, kon nag ñuy amaan mbégte ak contentement bu baax a baax ci fii nga xam ne mooy Touba Tali bu bees. Tey fii lañ ñëwoon nag, fekk fi ay ndaanaan, ay jàmbaar, doon jaaykati xaal. Ñu tànnoon ñaar ci ñoom, jotoon ñu jox ñu ay leeral bu baax a baax. Kon nag niñ leen koy faral di waxee saa su nekk rek, ñu koy bamtuwaat, yéen ñi xam ne yéen a ngi topp seen chaîne Rafah TV, di ànd ak ñun ci seen émission Jàmbaar ca waar ba. Jàmbaar ca waar ba nag, liñ leen koy faral di wax saa su nekk, bàyyiwut kenn, moo xam menuisier ba, moo xam ouvrier bi, moo xam jaaykati café bi, moo xam ki nga xam ne machine la yor di wal, bàyyiwuñ sax ki nga xam ne foos lay ngacc. Kon nag képp koo xam ne rek yaa ngi nekk ci barab di daan sa doole, ñun waa Rafah TV dinañ la fa fekk, ànd ak yow ci sa jàmbaar. Kon nag ñu ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di amaan mbégte ak contentement bu baax a baax, di sant sama waajuru jigéen wi nag muy ajaratu naar mu ñaawut moomu, di ko ñaanal fanam yu gudd lool, ak sama baay bi. Ñuy santaat Serigne Saliou bu baax a baax a baax. Tey nuyuwaat suñu caméraman yi nga xam ne jotoon nañoo ànd ak ñoom, muy Mourtala ak Baye Serigne. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di waxaat ne semaine prochaine incha Allah. Kon nag seen émission Jàmbaar ca waar.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Kuréelu yaatal mbindum alxuraan bu C3S biy taxawu jongante bi ñuy amal jëm ci mbindum alxuraan moo yëgal ñépp, rawatina ndongo daara yi, ne gannaaw diir bu yàgg bi ñu ajandi woon bépp activité jëm ci amal boobule concours di édition 2020 2021, mu ngi xamal candidat yi jotoon a déposé ne dooraat nañu liggéey bi. C3S mi ngi xamle ne ngir wéyal liggéey boobule, liste candidat yi jotoon a déposé daaw rek la ñuy jël. Ci loolu danañu def tànn bu njëkk bi 25 fan ci weeru novembre 2021 ngir jël ci ñoom 40 yi war a jàll ci xaaj bu njëkk bi. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.